Dafa am loo xam ne nii il faut que ma wax ko, mooy mbirum Balla Gaye mii. Lan moo ko waral? Lu tax may wax ci Balla Gaye? Benn, damay gis parfois nit ñi ne naan Mohamed Modou Lo lay faral. Déedéet, dama leen wax loo leen xamut. Gis nga, nit li gën a bon mooy nit ku mën a nit koo xam ne du wax dëgg ba pare di yàq der. Balla Gaye, photo bii ngeen di gis nii, man la ak Balla Gaye bi mu ñëwee sama kër. Te lii lu yàgg la. Bul ma gis ak nit rek nga ne diw dama koo bañ. Balla Gaye mënuma koo bañ, ndax ba ma koy xam, amaana yéen ñu ci bari xamu leen ko woon. Fii sama kër la déplacé wu ñëw. Te jour bi mooy jour bi nga xam ne nii bëri naa ak Modou Lo ba ci suba si. Modou Lo mi nga xam ne mooy suma xarit, bi mu ko bëreeg moom ba ci suba si la Balla Gaye ñëw sama kër seet si ma. Donc fa la yendu, fa la toog ba guddi, ñu ànd dem Salaam Diallo. Kon xam ngeen ne yàgg na. Donc loolu laa bëgg ngeen xam, parce que gis naa ñu bari ñuy manipuler. Man kenn moo doon sama mbër, ku tudd Papa Sow, parce que dama ko bëgg leeral mu leer. Papa Sow moo doon sama mbër moom dong. Te képp ku xam Papa Sow ak ki nga xam ne nii muy Modou Lo, daawun woon laale, parce que même parcelle bi la woon. Donc dama bëgg wax ci leer, Papa Sow ci boppam moo doon sama mbër ba bi mu bàyyi bëre. Man koñ fa ma dëkk, képp ku fay yeewoo fa kooku laay faral. Loolu dama bëgg mu leer foofu, mooy benn. Deux bi mooy bi muy bëreeg Balla Gaye, bi muy bëreeg Modou Lo, Papa Sow ak Modou Lo jubóowuñu woon. Donc man mënumaa jubóog Modou Lo. Mais gis nga, Yàlla mooy def xamel. Modou bi ma demee ba xam ko, ma jàpp ko comme, waxuma comme mbër, mais nit ni man ba pare ak bokk taali bi ak yaru gi mu yaru ak cër gi mu jox nit ak fonk nit ki. Man loolu moo tax ma bëgg Modou, parce que nag dañu ne xarit xam ko heure ba nga amee jafe-jafe. Te man Mohamed, Modou mooy nit koo xam ne nii duma ko bàyyi ba abadan, ndax daf ma fekk ci jamono jamay am jafe-jafe. Waxuma bi muy, waxuma ren bi muy neex te léegi nii bi muy neex de, mais ba muy naqari la ma fekk ci jafe-jafe, génnee ma ca, non jàpp ca. Jamono bi ñëpp dawee ma, Modou Lo bokk na ci ñi ma taxaw. Jamono ji ma ñëpp dawee ba ñëpp bàyyi ma, Modou Lo bokk na ci ñi ma taxaw. Fii laa koy waxee, parce que gis nga, nit du tey day neex rek ma fàtte démb. Du tey day neex ma fàtte démb. Bi muy naqari ba ñëpp ba dawoo ma, Modou Lo dafa ñëw taxaw jàppale ma ci lépp nag. Kon kooku duma ko fàtte, sama nit lay doon ba abadan. Fu mu nekk ak fu mu mënti nekk, su ma jaralee paas dëkk ak dëkk fekk ko fa, ma fekk ko fa toog waxtaan ak moom, parce que suma xarit la. Ànd nañ fu nekk ak gàmm fu nekk ànd nañ fa. Modou suma xarit la, te foofu dama koy wax ba abadan. Man damay assumer. Balla nag ñëw na seet si na ma sama kër, c'est vrai, nit ku baax la, mbër bu ma faala woon, c'est vrai. Kon bu leen tax tey li may wax ngeen yaakaar ne dama koo bañ wala déet. Man duma bañ doomu aadama. Balla moom xam na, man xam naa, foofu laa mën a yem. Waaye dafa juum. Balla dafa juum trop. Gis nga, nit booy ànd ak moom, wax ko dëgg. Balla bi ma xamoon bu njëkk, jamono ji muy ñëw nii sama kër, Balla bi ma xamoon bu yàgg ak Balla bi tey wuute na ci man.
Sama xalaatu bopp la. Nit day am personnalité, te am na loo xam ne bu dañee ci nit rek, dara desutul ci yow, te loolu du dara lu dul personnalité. Fi ma njëkkul mën a comprendre mooy Balla Gaye, lu waral mu war a jël, sama yoon nekku ci, waaye sama xalaatu bopp kese la. Balla, lu waral fi mu njëkk juumee mooy su ko ñëpp di fàttali ko, mooy jour bi nga xam ne ni Franc mi ngi def face à face ak Ama Baldé. Man boobu, bu ma doon Balla Gaye, ma jot ko téléphone, dinaa ko ni bul dem, bul dem. Ndax Balla, boo leen ko gisee bi muy ñëw, culotte la sol. Kon xam na ne xam ngeen, kon war ngeen a xam ne waajalu ko. Bi muy dem ci Ama Baldé, waajalu ko, ndax kilifa. Te man jàpp naa ne Balla Gaye kilifa la. Man Mouhamed, ku ma woowoon man ne ma Mouhamed ñëwal ci fenn, bu may ñëw dinaa waajal sama bopp ba ma am benn taxawaay bi. Mais Balla Gaye bi muy ñëw ci Franc, ku ko gis xam ngeen ne waaju ko. Dañ koo wax ne ko demal, mu dem, wala moom mu demal boppam. Ñaar yooyu rek ka ci mën a nekk. Ba pare sol flottant egsi fa. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Te kilifa la boobu, waaju ko, mu dem fa. Man ci sama xalaatu bopp, dafa dem jëlee fa wayadi, parce que li ko Franc wax, man sax duma ko nangu. Wayadi la. Nañ waxante dëgg. Balla suma xarit la, nit ku baax la, billaahi wallahi taalaay. Te balaa ngeen koo xam, ngeen xam ko en personne. Mais foofu man lu ma dul nangu sama bopp ñi teg ma ko, duma ko teg. Xool leen Modou Lo, personnalité bi mu am ak classe bi mu am. Dafa toog jël alxuraanam di jàng, lu ñu waaji tontu mu ne ak comme ni muy waxee. Lu personnalité koy def ci nit. Bu leen jàpp rek ne lii may wax rek ci Balla Gaye la. Non, non, bu leen wax ne dama non, bañuma ko. Balla Gaye bi ma koy xam du tey, waaye déglu leen samay wax rek moo am solo. Ngeen analyser li ma wax ndax dëgg la wala du dëgg. Bi muy ñëw foofu, kenn waajulu ko, flottant la sol, te kilifa la. Waaw, léegi nañ génn foofu, nañ génn foofu muy benn. Deuxième bi, xam ngeen lan la? Deuxième bi du lenn, mooy ma am benn question bu may laaj Papa Sow. Siteu da koo daan, kon Modou Lo jël Siteu bëreeg moom, lu jaadu la. Yaakaar naa ne foofu nangu ngeen ak man. Papa Sow, Papa Sow Parcelles la dëkk, bëreeg Siteu, Siteu daan ko, kon c'est normal Modou Lo jël ko pour fayul ko. Waaw, mais Balla Gaye, ah man de su ma juumul, su ma fàttali ko sama xel mi, bu fekkee ne tëbul, Balla Gaye mooy kan? Mooy ki jiite Géejawaay. Mbër muy yeewoo Géejawaay rek, Balla mooy sa chef. Waaw, léegi Siteu, Sa Thiès daanu ko wala ma ne Siteu, Sa Thiès daanu ko, Siteu, Lac de Guiers daanu ko, Siteu, Gouye Gui daanu ko. Ñoom ñëpp fuñ fan la ñuy yeewoo? Du Géejawaay. Kon Balla, man bu doon may moom, du ma jël Siteu. Pour lan? Lan la bëgg wane foofu ci boppam? Sama xalaat la nag. Lu waral mu jël Siteu, xaw ma ko, waaye moom la, waaye sama xalaat la. Loolu kenn ku nekk am nga droit xalaat ci.
Mais li ma tax a wax man, li gën a am importance du lenn lu dul wax ji. Wax ji ma dégg Balla Gaye di ko wax.
Seck moo ci raw. Jàmm gën mën nañ fa. Lu leer laa la wax. Bëri naa ko troisième combat rek leen.
Waaye déggoo lu ma la wax, moo tax ma ne la jour bi ngay bëreeg moom mu lay daan sa première jël yéen ñaar nga naan ay pareego.
Naa ko troisième combat.
Jour boobu moo tax man yow dama lay kàll, yow dama lay kàll, yow fi naan ay booy bi.
Man dama lay nopp. Déglu ma xoole, dama lay nopp. Dama lay
Man du ma nokkanteeg yow, dama lay ñuus ba pare daan la.
Déglu ma, dama lay foowee, dama lay nopp.
Bopp nga. Yow nee naa la yow yaa ngi soog a daj xale bu gën a réew ci àdduna ngay dajal.
Waaw, yow réewoo, da ngay duul waaye yow ngay mag nga naan réew.
Dégg moo tax man yow dama lay kàll, yow dama lay kàll, yow naa la wax loo ba jumloo la.
Wuy ma.
Barke alxuraani karim, yow Balla, yow man maa la gën a pare ci lépp.
Bàyyil ngelaw gi.
Ngelaw lan?
Sa bopp bi normalul.
Ban ngelaw? Ban ngelaw?
Nekkal nit da nga bàyyi ëf bi.
Ma ëpp ban?
Man kuy ëf du ma daan.
Non, da ngay wax ban la laay ëf.
Xam nga li ngay ëf.
Lan laay ëf?
Xam nga looy ëf.
Waaw, mais te nga maa bañ a wax ma wax loolu musiba. Yow kon yow xanaa yow man su fekkee damay ëf, xanaa yow da ngay
yërëm sa dernier TikTok bi nga mujjee toog tam. Ñu ngi lay sàkkatal rek leen.
Kon yaa ngi may toog, kon yaa ngi may toog. Yow nee naa la kon yow mi nga xamante ne ay appartement yi xale yi ndaw di lay suuf loo nag yow. Waaw, mais te nga réglé, yow man maa la gën a xamadi fop, man loo ma wax benn ma wax ko xamaloo ma dara. Nee naa la man bu dee si man rek ngay wër, yow tey ngay xam ne tey ngay doog a daj. Balla, nee naa la yow ki gën a dee ci àdduna nga dajal, ki nga xamante ne baat ak tontu.
Loolu ma naqari.
Yow réewuloo. Nga ne?
Li ngay wax nii doo ko jëfee.
Barke lu tax du ma ko jëfee?
Non, non, non.
Lan moo tax du ma ko jëfee?
Li ngay wax sax dafay neex. Mais di wax loo xam ne doo ko jëfee amul sax.
Muy lan? Bi lan?
Ndeysaan, oh, dama ko yërëm, xel mi neexul de.
Lan nga ma yërëm? Yow loo yërëmaate? Yow ku bëgg nga yërëm ko, kooku nga yërëm. Yow da nga xamul sa looy wax. Yow mag boo xamante ne yow mag boo amul fulla sa bopp, Amuloo responsabilité.
xam naa ne commencé na yëngal quoi.
Yaa ngi dégg? Yow man Yow lan nga, yow ma mës a gis yow.
Commencé na yëngal, yëngal, yëngal.
Yow mun nga waat si Yàlla, da nga ma mës a gis yow, da nga ma mës a fréquenté yow, da nga ma xamal dara. Ah.
Bàyyi ëpp bi laa la wax.
Waaye xanaa su ma bàyyi, xanaa da ngay bàyyi xale yu ndaw yi ngay àndal ñu lay suusloo si appartement yow.
Ok, wax ji nag moo tax tey ma ne woon naa si dugal waxtaan bi ak Balla Gaye. Siteu am na benn baat bu mu ko wax, dinaa la ñuus, kii na ko tamit delloo ko ko. Mu ne ko bàyyil ëf bi. Ëf nag boo leen ko déggee ballon la, mooy loo xam ne ni gaz lañ ciy def, dañ koy ci dëkk yëpp, jigéen ñi dañ koy def, góor ñi dañ koy def. Da ngay gis ne dañ koy def, jël benn nu ñu koy wooyee lu mel ni manque teg ko ci gaz la, dalay tàggaloog sa cerveau, sa xel, comme gaz, comme ñuy gaz la rek, mais genre yooyu la à peu près. Moom mu ne ko bàyyi xale yu ndaw yi nga xam ne ni moom ngay dem ci appartement yi, mooy ballon, très bien. Moom tamit mu wax ko leneen, bàyyil xale yu ndaw yi ngay yóbbu ci ay mineur. Mais lu tax ñoom ñu war a àgg foofu? Balla, lu tax mu war a àgg ak moom foofu? Xam nga Balla fan la juume? Balla, xam nga fan la juume? Te dinaa wax keneen koo xam ne dafa juum. Balla fi mu juumee mooy, gis nga, man su may wax ak nit mu dem ba saaga ma, damay wàcc, damay dem sama yoon, duma àgg ak moom ak wax. Xam ngeen lu tax? Gis ngeen nit buy wax ak yow ba mu lay saaga rek, boo demee ba tontu ko rek, yaag moom a yem. Boo demee ba tontu ko, yow ak moom, heure buñ ko waxee dara rek, yow dinañ la wax dara, yow ak moom a yem. Moo tax bu doon may moom bi nga xam ne maag yow mën nañoo waxtaan ci xuloo ci wàllu làmb, ñi wax man ak yow, waaye boo demee ba saaga ma, non, maag yow duñ continuer, damay wàcc dem sama yoon. Parce que man duma, c'est-à-dire nit day xam kan mooy nawleem.
Tey Siteu dafa war a xam kan mooy nawleem, Balla war a xam kan mooy nawleem. Bu toogoon ba Balla saaga ko, Siteu su doon maay moom damay wàcc, parce que bu waa damay wax Balla du sama nawle, parce que dem na ba wax ma lii. Balla nag bu toogee ba Siteu wax ko loolu, dafa waroon dem yoonam. Waaye kaay ma wax leen leneen. Fadam 2 sama mbokku taalibe Cheikh la, mais Fadam juum nga. Fadam juum nga trop. Te nag dinaa la wax lu tax juum nga. Te li ma bëggoon a wax dafa am koo xam ne daf koo wax. Déglu leen kii li mu wax. Te kii bu leen seetee ba seet, ku am fulla la ak fayda ci li muy wax. Te li ma bëggoon a wax lépp da koo wax. Déglu leen li mu wax.
Ci ñaari camp yi, surtout Fadam, man li may dama koy wax mu leer. Gis nga, boo invité ay nit pour ñu yaatal.
Sa Thiès.
Buñ ci waxee naka su dul noonu, yaa war a jël li nga xam mooy direct bi nga coupé ko. Sa mentalité war na mën a toll foofu. Te loolu boo ko defee mooy yëfi professionnel. Loolu ngay def moom mooy gën a mën a nit ñi roy ci yow. Mais bu fekkee da ngay def émission, nga yaakaar si émission yi fitna la, wala nañ ci wax loo xamante ni day yokk, day mbirum fitna la, loolu kenn rafetlu ko. Dëgg mooy dëgg. Kantaa ñaari mbëri nag, deret bu tàng yëpp am na, mais waxi manque de respect war ci mën a bokk.
Jeex na. Li ma bëggoon a wax lépp wax na ko. Te nag loolu laa jàpp ne moom mooy dëgg. Fadam, Fadam, ay vues jarul dara. Balaa ngeen koy xam, Serigne Babacar Sy ak koor gi laa waat. Da ngeen di jékki-jékki rek doo leen déggati Mohamed mu def live, barki Serigne Babacar Sy. Pour ngeen xam ne ni xam nga lu ko waral, parce que sama jot saa yu ma ko mayut rek du ma ko def. Amul njariñ. Waaye bu fekkee ne nag yow dañ ciy dund, yow nit koo xam ne liggéeyoo, sa àddina bi yëpp TikTok bi la. Waaw kay, moo tax parfois ngay nit ñi di dundee nii, di bàyyi loo xam ne nii fitna lay jër, lay jur, ñu bàyyi muy dem. Yow bu doon yow Fadam doo ko nangu. Loolu lu ma leer la. Bu doon yow lañ doon saaga wala yow yaa doon wax ak nit, wàcc nga live ba dem sa yoon. Fadam sama mbokku taalibe Cheikh nga, mais dangaa juum, dangaa juum. Ah waaw, Siteu, dégg nga li Balla Gaye wax? Déedéet, dangaa juum. Juum bi mooy lan? Mooy bu doon maa yow, vu moo tax nga di ko def, juum nga. Na la leneen gënal lu dul ay vues. Nit a gën a fort. Siteu dafa am ay mbokk, Balla am ay mbokk. Tey nga toog ci sa live ñuy wax yenn yi, bu doon maa yow la may def mooy la ngay la ñëpp di ñu bari di def mooy lan? E sama gars yi wàcc. Man heure bu ma toogee kenn saaga wala kenn wax fi dara, wàcce naa. Te nit ñi fekkee nañ fi, gis nañ li fi xewoon. Man noonu lay doxee ak koo mënti doon. Ñàkk la respect, ñàkk respect la. Tey Balla am ay doom, Siteu am famille, ngeen toog wala toog kenn ku nekk di wax wax ju ñaaw. Kii na ko yow da ngay mel ni da ngay ëf, mooy da ngay gens. Kee toog na ko yow tamit da ngay kee yor jabar, nga ne ko da ngaa yor ay xale yu ndaw yooyu jël di leen dugal ci ay appartement. Non, non, du respect, du respect. Nit nag bu bëggee ñu jox ko respect, moom mooy jox respect boppam. Balla, Siteu xaw ma ko de. Balla, man yow laa xam. Balla, man yow laa xam. Balla, bàyyi nga sa yoon bu yàgg. Balla bi ma xamoon du Balla bi. Père Bécaye Mbaye sax wax na ko ci télé.
Ne lan moo dal Balla tey ba muy toog di wax yenn wax yi? Juum nga ci man, dangaa juum Balla. Suma man suma xarit nga, nit ku baax nga, mais Balla, Balla, wàcc nga sa yoon bu yàgg. Balla, képp ku lay digal mën na laa digal lu nekk, waaye ci sa personnalité bu la ci kenn digal wala wax la foo jëm. Bi Franc di def face à face, waroo fa woon dem. Xaw ma ku la wax nga dem fa, waaye waroo fa woon dem, ndax flottant nga demee te kilifa nga, danga faa dem jógee fa waye de. Nga baal ma, nga kilifa. Man Mouhamed nga xam ne du ma dara, du ma tus. Bu ma nit woowoon téléphone ne ma: "Allo waa Mouhamed, na nga def? Yaa ngi en direct de", coupé naa la bu yàgg. Barki Sëriñ Babacar Sy, man ku ma respecté, ma wax nga jël sa téléphone woo ma, ma woo nga woo ma, ma jël, nga ne ma: "Ah sa waay, maa ngi la def en direct", coupé naa la ndax joxoo ma cër. Balla, yow kilifa nga. Balla, àdduna ñoo lay dégg, nit ñi dañ lay seetaan, nga am ay soppe, foo waxee ñëpp dégg la, ay sëriñ, kilifa ak ku mënti doon. Tey nit woo la, ku mel ni Fadam jël sa téléphone woo la, mais nan yow suba de dañ la jël live, nga ne waaw ok, nga yéeg, mais ñi jël la nga yéeg ba saagante war cee am, waxtu ñaaw war koy am, wàccee nga sa bopp lu bare bari. Loolu nag man la engagé, ndax jàpp naa ne nit ku baax la, te bu dee sax benn fan seq naa kook moom te ñëw na suma kër. Su ma gisee nag man nit, su ma gisee lu ma métti ak lu ma naqare, du ko ñuy yedd nag, ndax magum jëmm la, mais day baax ma wax ko mu xam. Day baax ma wax la nga xam. Balla, yaa ngi bàyyi sa yoon nag, na nga meloon bu yàgg ak respect bi nga amoon, te lu bari yaa ngi koy dindi. Te gis nga Balla, nit ñu mel ni yow dafa am loo xam ne nii Modou da koo am te amoo ko. Xam nga mooy lan? Mooy raar nit koo xam ne ku siw du fuñ dem fekk la fa. Bu boobaa da ngay mujjee sàppi ñëpp. Modou Lo mooy koo xam ne nii pour nga gis ko sax day jafe. Ay xaritam yoo xam ne nii dañuy nekk ak moom, pour nga jot ko sax day jafe. Xam nga loolu lan moo koy waral? Parce que dafa xam valeur am, xam mooy kan, xam fu mu war a teg ak fu mu warut a nekk. Kaay ma wax leen dara. Modou Lo day ñëw Europe te ñun ñuy xaritam wala ku ko ak ku manti doon nga woo ko ne ko: "Modou, tey sama kër ngay nekk wala ñëwal", mu day bañ. Ak loo xaritoog xaritoog moom, boo ko woowee ne ko ñëwal, mu xam ne mën nga ko defal lépp, teewul ne moom am na ko. Billaahi wallaahi tallaahi, dafay bañ. Dana non, pourtant man jël naa sama hôtel bi, fay naa ko avant may jóge Sénégal. Non, bàyyi rek sa waay, fay naa ko hôtel bi. Loolu lay njëkk wax. Nga ànd ak moom di dem jëndi yére ci centre commercial yi, balaa ngaa fay mu yëkkati 500 euros yoo xam ne woo koŋ mu jëkk fay ne non, fay naa ko ba pare, billaay fay naa ko. Nga dem ci restaurant mu njëkkante fay. Waaye boo demee ba xam ko, da nga koy def avant moom. Man noonu laa doon dundee ak moom. Modou dafa xam personnalité bu mu am, xam fi mu toll. Kon Balla, sa personnalité ba léegi ñàkkoo ko, mais bu la Balla xamal yow ci sa wàllu bopp fan nga war a teg sa tànk ak foo war a teg sa tànk, kan nga war a wax ak ci yenn kàddu yi ak koo war a wax ak sa yenn kàddu yi. Balla, mën nga bëre. Balla, nit ñi bëgg nañ la. Balla, am nga jom, Balla, teral nga say waajur, kazalika sa yaay bëgg na la. Balla, dara tesiwul la, macha Allah. Mais Balla, amoo sa entourage, foog nga xoolaat ko rek. Du ma wax nag amoo entourage, mais sa entourage foog nga xoolaat ko, ak ñu lay digal foog nga xoolaat leen, parce que man nit mën nga maa digal lu nekk, mais sauf sama personnalité ak la ma war a def ak fa ma war a teg sama tànk, parce que man am na loo xam ne dama koy bañ ba abadan. Mais yenn yi da ngay dem ba ñàkkal sa bopp fayda ba ku la gis ne cam.